Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Pape Malick Ndour mi nga xamante rek ma nga yëkkati kàddoom nag di wax 406 milliards yi nga xamante ne rek ab obligatoire la niki 27 ci weeru mars ci atum 2025. Nguur bu Sénégal nag dafa sóobu woon rek ci ab bor boo xamante ne rek da ci doon woo askan bi ngir mën a dajale toll ci 150 milliards ci suñuy koppar ci diiru 15 fan. Nag mbir mi daat nay dépassé rek li nga xamante ne moom la ñu soxla woon, ndaxte nag jot nañoo am lu toll ci 405 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek yóbbu nañ ko te trésor public ngir mën a clôturer ab émission laata date bi nga xamante ne rek moom lañ ko na ma amal niki 18 avril 2025. Performance bu nu mel nag, kii di Pape Malick Ndour, nekkoon ancien ministre de la jeunesse, bokk ci membre Alliance pour la République nag, nee na daal yëf yi nag nekkul gullet, maanaam daal nawluwul ko bu baax a baax. Ginnaaw rek déclaration publique bi nga xamante ne rek daat na ko cay def, moo ne nag ñoom ñooñu bu fekkee ne rek dinañ leen gëm wala bu ñu leen di gëm ci benn appel public mu ñeel épargne 150 milliards yoo xamante ne rek jot nañoo dajale toll ci 405 milliards, nekk na succès boo xamante ne rek ndewul gullet ci réew bi di Sénégal. Nee na nag mbir mu nu mel nekkul première fois, nekkul tamit dernière fois ab obligatoire bi nga xamante ne rek jot nañ ko def ngir clôturer ñii di investisseurs yu zone UEMOA, burkinabé, ivoirien, togolais, béninois ba ci sénégalais yi nag yàgg nañ ko def. Mu nekk opération boo xamante ne rek dafay daal di dëggal confiance bi nga xamante ne daat nay am nag ci biir réew mi nga xamante ne rek ne nañ dafa nekk en ruine ci wàllum koppar, wala sax mu nekk ay kaddu yoo xamante ne rek xëy na nekkul li am, di kaddu kii di Pape Malick Ndour. Ñu ne nag bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ay kàddoom, dafa daal di gis ne rek ñi fi nekkoon, maanaam daal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi wuutu ñi fi nekk jamono ji, niki août 2022 defoon nañ ab émission boo xamante ne rek dañoo visé woon toll ci 120 milliards de francs CFA, waaye nag la ñu jotoon am rek toll woon na ci 138 milliards ci diirub juróom-benn fan képp. Ne na nag yëf yi daal nekk lu gulleet ci réew bi di Sénégal, mu nekk opération boo xamante ne rek amoon na 200% ci record bi nga xamante ne sàkk woon nañ ko laata rek ñuy clôturer nag boobu lee mbir. Ne na nag loolu rek exemple la, ndax ancien ministre bi dafa daal di gis ne rek ginnaaw bu ñu falsifié ba noppi daal di présenté yenn mobilisation ak yenn preuve yoo xamante ne rek preuve patriotisme la ci koom-koom ak confiance. Nee na nag yëf yi daal ab continuité la, ndaxte nag nekkul gulet rek ci réew bi di Sénégal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañuy àddu wax ci Aminata Touré mi nga xamante ne rek daal nay wax lu tax rek mu daal di tàqaliko ak ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Moom soxna Aminata Touré nag daal nay rek yëkkati ay kàddoom ginnaaw entretien bi nga xamante ne rek doon na ko sekk ak suñu nattangoy L'Observateur. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom soxna Aminata Touré moo dina nag kii di Macky Sall mi nga xamante ne rek ab allié la woon nag, bokk ak moom parti bi di Alliance pour la République. Lu tax ñu tàqalikoo nekkul kaddu yoo xamante ne rek kaddu yi ñagas-ñagas la wala sax problème personnel, ndax moom si jëmmi boppam rek moom moo daal di rek tontu nag yooyu les kaddu ginnaaw bu ñu ko laajee rek ba xam mook Macky Sall dañoo amoon rek li nga xamante ne rek moom mooy problème personnel moo tax ñu tàqalikoo ci wàllum politique. Moom nag tontu bi nga xamante ne rek moom la ca daal di tontu, ndax lu tax nag ñuy xeex ngir am détermination ci principe lépp rek ci dafa daal di bootu ci ab raison. Nee na moom si jëmmi boppam rek ci nguuru ko Macky Sall nag dafa doon assumer bu baax li nga xamante ne moom mooy engagement am. Ci naka noonu nag ginnaaw bu mu jëlee dogal nag tàqali ko ak moom, li ko waral du lenn rek lu dul coowal troisième mandat moo waral nag moom Macky Sall jaarootuñ woon taal, di kàddu kii di soxna Aminata Touré ginnaaw bu mu insister rek wax li tax mu tàqali ko ak Macky Sall. Ne na nag sans mu compter scandale financier ak yeneen pratique mal gouvernance bi nga xamante ne rek yàggoon na ko xeex, yàgg ko dénoncé, ndax moom ci jëmi boppam dafa daal di def rek ab formation politique, te formation bu nu mel nag tey jii moo ko mën mu mën a assumer bu baax position am, rawatina nag njeexital yi nga xamante ne rek langum politique mën na ko am. Moom nag daat nay indi ay leeral ne daal li nga xamante ne rek moom moo dox ci diggante ak Macky Sall nekkul affaire personnelle, waaye nag nekk na mbir moo xamante ne daal dafa daal di rek bootu ci intérêt askan wi, rawatina nag deret ju bëri ji nga xamante ne rek jotoon na fi wala ngant. Li ko waral du lenn rek du projet troisième mandat. Loolu waral nag mu daal di jël nag dogal daal di tàqaliko ak kii di Macky Sall. Moom nag daal nay wax ne rek manifestation yi nga xamante ne doon nañ ko def jëmale ko nag ci boobu les projet loi ngir dàqoon élection présidentielle yi ba ay ndaw yu bari rek daal di ciy faatu nag, nekk na mbir moo xamante ne daal Moo ko gën a taqale ak kii di Macky Sall. Ne na nag ñi nga xamante ne faatu nañ ngir démocratie dellusiwaat ci biir réew mi, kenn du leen fàtte, waaye nag jot na rek yoon daal di def li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyam, di kaddu kii di Soxna Aminata Touré. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àttu rek wax ci déclaration bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall daal dina koy fësal ci page officielle bu Facebook am. Nag moom Macky Sall daal dinay rafetlu rek vision fondateur bi nga xamante ne doon nañ ko créer ngir jàmm am ci àdduna wërngal këpp. Ki fi nekkoon président de tous les Sénégalais di Macky Sall daal dinay participer nag foofa ca sommet mondial bi nga xamante ne rek organisé woon nañ fa Fédération pour la paix universelle bi nga xamante ne daal di woon nay am ca capitale coréenne. Mu nekk rendez-vous international boo xamante ne rek dafa daal di bootu ci sommet 2025, daal dinay marqué nag cérémonie boo xamante ne rek bu ama am solo la ngir nag ñu daal di marqué lii di prix jàmm ci àdduna wërngal këpp. Ci déclaration bi nga xamante ne rek jot na ko def jaarale ko nag ci page Facebook am, moom Macky Sall daal dinay rafetlu vision fondateur bi, waaye nag daal dinay wax fraternité bi nga xamante ne rek moom moo daal di am nag ci boobule mbir. Ginnaaw bu mu félicité nag ñii di lauréat yi nga xamante ne rek jot nañ la ci tànn, kii di Macky Sall dafa daal di gis ne rek jàmm nekkul ne da ngay ñàkk xeex rek, waaye jàmm tamit bokk na ci waxtaan, tolérance, dialogue, saafuwante ak solidarité gu mat sëkk. Ndax li nga xamante ne rek moom moo daal di ñeel boobule prix ñu dippee prix Saint-Sec bu 2025, daal dinay sargal ay personnalités yoo xamante ne rek jot nañ leen jox ndeexal ginnaaw nag bi ñu gisee seen engagement ci wàllum humanité. Ko ci mel ni Patrick Awa Junior, fondateur université Assi, moom nag daat nañ koy rafetlul rek faveur bi nga xamante ne daat na koy def ci wàllum leadership bu continent africain, ak australien bi di Hugh Evans mi nga xamante ne rek ci cofondateur ONG Global Citizen la daal di bokk, daal dinañu koy neexal nag ci combat yi nga xamante ne rek mu ngi koy def ngir xeex nag lii di ndool ci àdduna wërngal këpp. Ñetteel ki nga xamante ne rek jot nañ ko jox neexal di Keyane Wadjinane Mathial, moom nag daat nañ koy ràññee bu baax ci engagement bi nga xamante ne mu ngi koy def ci alam bi ak initiative yi nga xamante ne jot na ko def ci affaire yu sang ak Green Belt Movement bi nga xamante ne rek daat nañ maye ñu toll ni daat nay maye nag ñu daal di jëmbat lu toll ci 51 millions ay garab yoo xamante ne rek ngir jàmm dellusiwaat fa. Mu nekk sommet mondial bu ama am solo boo xamante ne rek jotoon na dajale ay dirigeants politiques, ay leaders religieux ak ay acteurs société bootu ci partie civile ak ay organisation internationale ngir jàmm sax dàkk rek ci réew yi, rawatina àdduna wërngal këpp, ngir coopération mën a am ci diggante askan wi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Mu ngi noonu ñu yokk si xibaar yi. Ñi ki démb fële sa Brésil, doomu Sénégal bii di Ngagne Mbaye, moom nag doon def ambulance ci marché Bra ca diwaanu Sao Paulo, ca la ab police brésilien jàppante woon ak moom ba mujjee ko faat si ay jàppante yu doxoon seen diggante. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ginnaaw bi ñu gisee vidéo bi si réseaux sociaux yi, nekk vidéo bu triste lool, ñu ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjana firdawsi. Ministre bi di Yacine Fall nag, ginnaaw bu mu metti loolu ni mel, jaal ay mbokkam, nee na nag mbir mi nekk na loo xam ne lu ñu war a leeral la, ba xam ne nag moom mii li ko faat lan moo ko jur ak yu ni mel. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar gën leen koo yaatalal. Jaa ngeen jëf.